Rek laa bëgg balaa sama wax di gaaw. Bu dee mën na nekk ma toog, bu mënul nekk nag ma wàcc live bi.
Non, ni nga ko bëggee rek, comme tu veux.
Waaw, da nga ne sénégalais, ne àdduna yëpp jullit nga. Léegi yaakaar naa jullit lenn la muy kaamil alxuraan. Bu dee kaamil alxuraan, yaakaar naa ni soriwul sa kër. Jógal rek nga jël kaamil alxuraan nga ñëw teg kanamu sénégalais yi. Lu ma la wax rek nga teg sa loxo ci kaamil alxuraan ne yaa ngi kitaabu si kaamil alxuraan bi. Li may wax, bu fekkee du dëgg, Yàlla ma Yàlla alak kese. Loolu rek laa laaj.
Non, man aw ma fii kaamil.
Non, kon wàcc na, nekkal si jàmm. C'était juste rek. Non, wàcc na, mënuma eggale ak yow. Mënoo nekk sa kër, mënoo nekk sa kër nga ne jullit nga ne amoo kaamil. Billahi wallahi, ba xaara tuuti rek. Barki alxuraanul karim, ma nekk taalibe Cheikh. Xaara tuuti, da ngay déglu, da ngay déglu. 4 heures de temps yaa ngi wax. Salaatul fatiha laa la waatal. Ma nekk xaal pulaar, xam lu nekk si kaamil alxuraan. Ma nekk taalibe Cheikh, xam ne yow it taalibe Cheikh nga, xam lu nekk ci alxuraan bu vrai bi laax de. Nit waat ci alxuraanul karim que lii muy wax dëgg la, mu teg si loxoom ci kaamil alxuraan. Bu fekkee li muy wax ay fen la, bu dee du ko gis fii ak déwén, ne ma tuub xaj jàng nga. Kaamil alxuraan kese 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 laa la laaj. Nga ñëw ma laaj la rek si li nga doon wax yëpp. Bépp wax boo mës a wax rek nga teg te maa ngi kitaabu Yàlla sunu borom. Li may wax bu dee du dëgg, Yàlla nag ma alak fii ak déwén. Kese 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 kese. Loolu rek doy na ma. Soxlawu ma beneen témoin keneen. Def ko gaaw. Billahi wallahi, bu fekkee mës naa la sosal si kaw suuf, Yàlla bu ma gisanteeg yonent Yàlla Muhammad. Mais yow doo waat sa xaaral rek. Jàng nga alxuraan, ëllëg penc am na. Alxuraanul karim bi caaxaan amu ko. Ñi ko caaxaane yépp gis nañu ñu torox ci kaw suuf. Ñi ko laqoon gis nañu dee nañu. Ñi ko toroxaloon gis nañu. Jàng nga, dofoo. Jàng nga alxuraanul karim bi nga xam ne moom la ñu am di ko kitaaboo, di ñe bés boo xamante ni bëgg nga nit gëm la, giñ si, même bu dee dañ koy aaye. Mais man moom laa la ñaan. Dégg naa nee nga fii xaw ma jigéen boo xam ne ëmbal naa ko, tëdd na mu kii. Bu fekkee am na, Yàlla bu ma gisanteeg yonent Yàlla Muhammad. Bu fekkee am na, Yàlla naa gën a yées si dunya. Mais dam la ñaan nga teg kaamil bi rek. Yow nga ne Kaliphone, bu dee gel boobu ànduñu hôpital wala jigéen poñe la. Bu fekkee jigéen mës na ma poñe si kaw suuf, Yàlla bu ma fekkee sama njëriñu doom. Yow jëlal kaamil bi rek ne bu fekkee jigéen poñewu ko, Yàlla na ma Yàlla ala. Kaamil bi rek laa soxla. Billahi wallahi wataalaahi, jullit nga, dam lay nangul sa jullit parce que toog naa sa kër gis la nga julli. Mais gis nga, dam la bëgg wax, dans la vie, loo joteeg joteeg nit.
Mun naa wax wala ma noppi?
Non, xaaral tuuti rek, man bëgg naa kaamil bi de. Kaamil bi rek laa soxla.
Mën naa noppi. Non, wuy ma, wuy ma, Kali.
Waaw, waxal, waxal, maa ngi lay déglu loo bëgg wax.
Waa,
waxal, waxal.
Maanaam man mën naa noppi.
Ñëwal, waxal.
Parce que ñëw naa sax, jëloo ma.
Non, man ñëw sa laay sax dama ko dama na ma ne xam nga lan laa la bëgg wax, xam nga lan laa la bëgg wax. Dam la ni gis nga, gis nga. Non, xaaral rek, xaaral, dam la ni gis nga doomu aadama, xamoo ndax suba di nga yeewu. Gis nga, dégg naa fi nga fi tudd ay turu Doro Gueye. Doro Gueye dama ko tuddee doom. Bu fekkee mës naa wax kàddu gu ñaaw Doro Gueye, sama doom bi ma tuddee Doro Gueye, Yàlla bu ma gis njëriñam. Wallahi billahi wallahi wa taalahi, bu fekkee mës naa yëkkati kàddu gu ñaaw jëmale ko si Doro Gueye, Yàlla bu ma gisante yonent Yàlla Muhammad kër ak yow mal xiyaam. Bu dee mën nga waat nii nii sax yow ne Kaliphone, bu fekkee waxoo kàddu gu ñaaw Doro Gueye, Yàlla bul gisante ak Mame Baye Niass bi nga gëm, doo ko waat. Gis nga doomu aadama, loo mënti waxal Kaliphone, ne ko Kaliphone de saagakat la, saaga na Macky, saaga na Sonko, à la rigueur. Mosoo gis Kaliphone nekk sàcc, mosoo gis Kaliphone jaay yamba, mosoo gis Kaliphone boo xam ne du tux. Yow fréquenté nga ma, mosoo gis ma téye cigarette, mosoo gis ma téye sàngara, mosoo gis may wax waxi dorog. Nga ñëw tuumaal Doro Gueye, doomu jàmbur la, defu la waxu la. Jox na la rendez-vous benn jour pour mu ñëw am lum la may. Dem nga bureau si suba ba ngoon, recevoir la. Nga woo ma ne da nga mer, Doro Gueye fenkat la. Ma ne ah, lu tax nga ne dem nga bureau, woo nga ko jëlul? Ma ne la souvent day jàpp. Loolu nga meree Doro Gueye. Foo tourné yaa ngi wax si Doro Gueye. Doo andi kaamil alxuraan teg si loolu, doo ko def. Nga wax ay waxu ay Marème Faye Sall ak yow une deux trois nga wax Marème Faye Sall. Man sama diggante ak Marème Faye Sall nëbbu ma ko sénégalais yi. Sama yaay la bu ma doon dimbali, di ma doon defaral. Mais Marème Faye Sall musuma sant saagal Mamadou wala Paate. Yaay la, mais yaa ngi koy tuumaal. Waxu Marème Faye Sall tey ba nga jot si 500 000. Yaa ngi dégg Sénégal la ñu toll, mooy ba ñu ne affaire tëgg pot yeeg tëgg bool yi, ñu ne kan moo si mën a communiquer.
Pour koo xamante ni dina mën a wax Sénégalais yi que tëgg ak bool yi lan la war a mën a jur ëllëg borom xam-xam, parce que dégg nañ ne borom xam-xam yi souvent nee nañ tëgg bool baaxul. Ma ne leen de am na ku ma xam, xaaral ma contacté ko, xam na moo xamay kilifa. Ma contacté la, ne la man day ñee contacté na ma pour tëggu bool yi, nga ne ah, waxal nañ ma jox dara. Si nga génn def vidéo boobu, mooy vidéo bi ngay naan tëgg bool rey na ay nit, bu accident ñëwee Sonko tëgg bool baaxul. Dem leen si YouTube di ngeen gis vidéo boobu. Gars yi ñu ne ma ñaata lañ la war a jox, ma ne lu ngeen ko may baax na. Ñu jox ma 500 000, ma jox la. Boobu nga mës a lekk si xaalis bu jóge si ñoom. Billahi wallahi wa taalaahi, xaal pulaar laa, taalibe seex laa, sañu ma waat ci alxuraanul karim ci ay fen. Dama nekk ndaw be jaawguma, dama nekk si yoon te Yàlla sunu warom bi ku ko kafee, ku ko foowee, barki salaatul fatiha, balaa ngay dee nga torox. Da nga koy gis, ay jullit lañu, duñu ay yéefar, duñu ay juif. Sama trayel bàmmel bu fekkee li may wax ni Yàlla bu ma gisanteeg yonent Yàlla Muhammad, nga xam ne bépp jullit bëgg na gis yonent Yàlla Muhammad ëllëg yowmal xiyam. Bu fekkee li may wax ni ay sos la, ay fen la, Yàlla bu ma gisanteeg gën di mbindeef. Bu dee li may wax ni ay sos la, Yàlla naa yëg avion di ñibbi Sénégal, avion bi daanu. Doomu aadama mën nga joteeg doomu aadama, mais bul yàq der. Tey jii da nga doon teg si télé yëpp, si rajo yëpp, luñ ndax si Kali, nga ne Kali dama ko bëgg ndax dëggoom, Kali moo gën ci nit ñi. Tey yow nga ne woon da nga ma bëgg boobu, toog nga keroog nga ne yaa jël jigéen bu am feebar paas ma ko, mosut am. Bul yàq der, bul yàq der, parce que boobu da nga ma ko bëggoon bii peeru bëgg du la jaral mukk nga jëli jigéen bu am feebar pour mu tëdd ak moom. Bul yàq der, jaru ko. Toog nga fii ne Fuuta Njaay Tampi tëdd na ak moom. Bu fekkee sama lex mës na tegu rek si lexu Fuuta Njaay Tampi, Yàlla bu ma njëriñu sama àdduna ak sama alaxira, Yàlla bu ma fekkee sama njëriñu njaboot, sama doom. Billahi wallahi wa taalaahi, kër Fuuta Tampi xaw ma nu mel. Te yàq nga deram. Lu tax nga yàq deru jigéen? Yaa ngi koy tooñ. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Sëñ bi, sëñ bi, xamante nanu Sénégal ba mu daj, ni ma la xamee amul ku ko xamee noonu. Man boo gisee ma joteeg yow, xam nga, xam naa yoralu ma la xaalis, yoraloo ma xaalis, yoralu ma la yére, yoraloo ma yére, xeexu ñiit parce que leneen. Dinaa pare si boo àndee kaamil bi it, parce que li ma nar a développé dafa bëri. Gis nga li ma dugg fii sax di wax ak yow, waruma woon.
Non, man may naa la nga développé une heure de temps, mais ngir Yàlla boo paree rek noppi ma wax.
Dama ni man boo may waxal, waxal ma sama jikko. Sëgam Dalifort bi ma juddoo, yaroo, màggee, juddoo ci banlieue, juddoo ci barak, am 2 at nday génn àdduna, am 18 ans bàyyi génn àdduna, benn doomu Dalifort munul taxaw télé wala rajo seedeel Kaliphone lu ñaaw amut. Kenn musuma àtte xeex si Dalifort. Kenn musul ne Kaliphone auto police taxaw na day jaay yamba wala day jaay drogue wala agressé na, amut. Ñi ma xam yépp lu ñu xamoon Kaliphone day jaay téléphone Patte d'Oie di commerce Colobane. Kaliphone dawal na taxi yóbbu ay ndaw yu bëri école Mariste ñuy jàngi. Kaliphone liggéey lañ ko xamee, dawal na oto ndraan, dawal naa camion di teg ceeb, di teg ciment, di teg fer, di yóbbu conteneur, di dem Malek fu ne. Liggéey lañ ma xamee. Politique bi tey daf ma yokkal ay noon. Ñi ma xam dëgg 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 xam nañ ne Kaliphone politique bi daf ko yàqal. Ba may jënd sama ay routière trois et quelques millions boobu dugg ma si politique, di dem si Mika Sodida moo ma ko doon jaay. Politique bi aw ma si kër, aw ma si oto, aw ma si dara. Yow sa bopp loolu leer na la. Yaa ma doon naan waaye bàyyil ñii, bàyyil ñii, te pourtant waa Sonko yi fii la ñu toog naan Kaliphone c'est un corrompu, dañ ko jënd, dafa jaay ngoram. Yaa toog si rajo ak télé yi kanamu ñoom mbay lambar lambar, nga ne Kaliphone bi dama ko mere parce que li muy topp APR xamuñu valeur am, defaruñ ko tus. Te mooy dëgg. Bu ma APR defaloon tus tey am naa si oto, am naa si kër, mais parce que àndoon naa ak ñoom, parce que j'étais apériste depuis 2009, ànd ak ñoom 2012, ma xuloog ñoom 2019 it APR la votel. Si diggante bi xuloo am, juboo am. Mais bul profité naan ay directeur sangam jox na ko lii, directeur sangam. Yow ñaata directeur la jox? Ñaata ministre ñoo la jox? Loolu seen problème la, parce que da nga doon wax di leen liggéeyal ñu lay jox. Nit boo bokkee si gétt gi nga naan si meew mi. Mais tey boo toogee naan Kaliphone dafa enregistré, nit mësul dégg sama live Facebook ma teg audio ministre wala directeur wala doomu aadama, amut ci kaw suuf. Bu fekkee mës naa enregistré nit, Yàlla naa gën a yées. Bu ko defoon kon tey ma génn say audio. Man mësuma enregistré nit. Ba fi may waxee ak nit ñi, boo taaloon sama WhatsApp, ñi may fréquenté dëgg, boo ma yónnee message, bu ma si paree dama koy supprimer. Man je garde pas de message, du ma garder appel. Loolu rab la ci man. Photo même galerie, sama galerie boo xoolee doo si gis 20 photo, dama koy supprimer. Rab yooyu laa am. Tey bu Kaliphone defee conversation ak Mamadou wala Pathé, suba bu ma la wanee sama téléphone doo gis conversation boobu, day dëñ. Pourtant nit ñi dëkkal nañ ma fu ne, wax nañu lu ne. Je comprends parce que réseaux sociaux la.
Sonko dégg na lu ne, Macky Sall dégg na lu ne, Wally dégg na lu ne, Youssou Ndour dégg na lu ne, Kaliphone dina dégg lu ne. Ba may dem di yëg kalandoo, di dem pa rond-point case ba di jaay ay téléphone, kenn tuddul Kaliphone góor jigéen la, kenn newul Kaliphone dëmm la. Ba may taxaw maquette Patte d'Oie di samp di jaay samay téléphone, di wut dépense yóbbu sama kër, kenn saagawut sama ndey. Mais comme jamono jii ñu ngi gis yaa ngi toog ak président de la République, jabaru président mu ngi lay woo, yaa ngi yëg avion, faaw ñi ngawte ngawtu la fu néew nit wax la fa. Mais yow fréquenté nga ma, fréquenté waat nga ma, xam nga ne bu baax lépp loo xamante ni lu bon la, lu ñaaw la. Bu fekkee rek da nga teg sa loxo ci kaamil ci Alxuraan, da nga ne Kali c'est dëgg, xuloo moo ñëwoon mu waxee ne ma waxee ne, mais li may giin sama bopp, ni ma dëggoo si sama bopp, Kali noonu la dëggoo. Yàgg nga ma ko wax, du benn du ñaar. Billahi wallahi, bu ma toogee ma dégg nga naan Kali am jigéen bu mu tëddaloon, kooku daa xam jabaram, jigéen boobu feebar hôpital, jigéen bi poñe ko. Bu fekkee loolu am na, sama njaboot, Yàlla bu ma gis seen njëriñ. Xam naa doomu aadama bu ne ñaan nga gis sa njëriñu njaboot. Bu fekkente ni li nga wax que dem naa jigéen xaw ma lan ëmbal ko mu yàq biir ak patati, comme ni nga ko wax, maanaam sax ñëw sa kër, jigéen poñe ma sa buntu kër. Bu fekkee jigéen mës na ma poñe si duniyaa, waxuma la sa buntu kër de, si duniyaa jigéen mës na ma poñe man mii, Yàlla bu ma gisantee gën gi mbindee sallallahu alayhi wa sallam yowmal xiyaam. Loolu nag tey yow boo tegoon kaamil doone maa ngi waat ci kaamil bu sell bi que Kali jigéen poñe nag, moo tax ma soxla woon kaamil bi. Gis nga xuloo bu ñëwee, c'est vrai, guerre day ñëw, ku ne wax kàddu gu ñaaw, ku ne wax lu bon, c'est vrai, mais nay nice. Coura Macky, am na lu ma wax sax si Coura Macky. Man lu ma nar a wax si Coura Macky, damay génn Facebook wax ko. Coura Macky xam na kuy Kali. Li ma saaga ndey Coura Macky, Facebook laa ko saaga. Kon mënatuma wax Coura Macky wax ju ñaaw si suuf pour rek parce que pour suba Coura Macky taal live. Non, noonu ngay liggéey. Coura Macky taal live attaqué ma. Coura Macky xam na kuy Kaliphone. Ba mu toogee di dal sama kaw, dama saaga ndeyam kanamu ñëpp. Facebook vidéo yi ñu ngi YouTube. Man lu ma nar a wax si suuf, man wax ko si kaw. Sëñ bi, sama audio munoo ko teg. Ànd nañu ati at, munoo teg audio bi de Kaliphone moo wax li, ñëpp tee seen gémmiñ. Munoo génnee vidéo ne Kaliphone moo def. Boo demee ba naan ay Kaliphone andi na jigéen ma teg ko sama kaw lal, mu may jigéen ba 200 000. Man ma may jigéen 200 000 wala 100 000, même bu ma ko mayoon milliard, même bu ma mayoon jigéen milliard laa lay exact comme exact. Xanaa ma doon tëddee jigéen, nga nekk sama nawle góor, doo toog si néeg may tëddee jigéen, affaire xaj yooyu. Mais attends, fii nag boo nee laal naa jigéen wala laaluma, boo tegoon kaamil ma ne la du ma la ne laaluma jigéen, parce que lu ma nëbbut Yàlla sunu borom du yow laa koy nëbb wala sénégalais, mais xëy na dinaa bëgg suturaal sama bopp. Boo demee ci appartement meublé yi, boo demee ci auberge yi, 4x4 yi nga fa gaare fees del, da ngay ñëw sax di bëgg chambre, ñu ne la c'est occupé. Ñan ñoo fay dem? Du ay xaj, ay nit lañu. Nit motul, mën naa ko nangu. Mais boo bëggee toog di yàq der, non, il faut que tu réfléchis. Man sa jikko, parce que man dama bëgg nga baax. Boo toogee tey sax yenn kàddu yi tey ba nga nekk islamologue wala diinalogue, am na noo koy tourné, nga nekk ko, nga jàngal nit ñi l'islam. Mais boo toogee waxu bajo, waxu mar, waxu jigéen buy ngelawal, mais attends, où est le respect? Loolu moo gën a tax ma ne attends, ma écarté wu si kii. Nit da ngay nekk nit bu la Yàlla may xam-xam, Yàlla def la jullit, nga nekk commencé di bejjaaw di jëm mag, mais même bu dee wax ju bon tàmm nga ko, mais éviter. Man réew naa trop, dof naa trop, mais du ma def samay live rek ndekki rek ñëw di saaga nit ñi. Non, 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 comportement dafa am lu am solo. Tey balaa ngay xam ne li nga nekkee ni amul sens, nga jékki-jékki am 70 ans di nga bëgg ñu supprimer ji. Déggoo ma de. Bu la neexee jëlal wax ji nga wax, mais boo ma la balaa mu doon neex rek nga jëli ji sa kaamil. Nooy nekkee si kër nga ne yoroo kaamil. Jël ko rek.
Waa, mais ma tuuti ma wax, doo ma may loolu.
Maa ngi lay dégg.
Merci beaucoup. Gis nga ñaar ñu xamante comme ni nga yuuxoon nag ma xam, ma koy waxee ne dama laa xam. Suñu honnête rek, waat amu ca yoon, kaamil amu ca yoon.
Si, si, non, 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 sëñ bi, sëñ bi, non, 2 secondes damay, non, écoute-moi. Kaamil alxuraan bi, ñun ay jullit lañu, ñu am loo xamante ni duñu ko foowe. Ma xam ne yow jàng nga, xam nga lu si alxuraan, doo ko foowe. Moo tax ma soxla kaamil alxuraan nga teg ko sa wet. Tey du pour question nit ñi gëm la de, parce que man loo mënti wax, am na ñu la gëm, am na ñu la gëmut. Man li may wax nii, am na ñu ma gëm, am na ñu ma gëmut. Mais kaamil alxuraan bi, c'est pour montrer nit ñi ñu ngi si mois d'avril ren bii 2024, balaa avril 2025 di nga gis. C'est pour cela ma soxla kaamil alxuraan bi, parce que dafa am lu ñuy wax ci alxuraan, du lu ñuy caaxaane, waxu Yàlla la.
Ubbi ko rek nga teg si sa loxo ne maa ngi giiñ si kaamil Yàlla sunu borom gii que lii may wax nii si Kaliphone dëgg la kese. Kese kottu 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 moo tax ma soxla kaamil bi. Continuel.
Merci.
Mais arrête.
Xam nga yow bi nga ñëwee, bi ma ñëwee sa live, da nga ma bañ a jël, nga ne doo ma jël. Man da nga ñëw ma jël la, muy benn. Ñaareel ba, bi nga ñëwee yow indiwoo kaamil, waatoo kaamil, te dama la may nga wax. Ni ma la mayee nga wax, noppi boobu lu rek laa la ñaan.
Man sosaluma la, yaa sosal. Yow la ñu soxla nga wax li ngay wax nii comme andiwoo preuve, parce que le problème ak andiwoo preuve, tegoo audio, tego. Ah non, attends, attends, man li ngay def nii c'est facile, mais attends, non, problème bi mooy dama bëgg nga nekk nit. Li ngay def nii c'est trop facile.
Waaw, mais may ma ma wax.
Ñëw
ni ma la mayee nga wax, doo ma ko mayee ma wax.
Di nga wax live bi bu la nee ba suba si 20 heures di nga wax. Le problème en est que bu dee da nga andi woon na ne
nii ko xoolal. Non, toppkatikaay yi dañoo bëgg léegi yow wax nga ba pare, may ma benn 5 minutes sax di moins. Yow yaa ngi ñëw di wax
30 minutes. Jëlal, jëlal, jëlal 30 minutes, jëlal 30 minutes.
Ok.
Jëlal 30 minutes, mais dama bëgg nga nekk nit.
Waaw, mais may ma nag Kali, may ma gooto gooto rek, ku mën wax nga ko seqal te yow xam nga mën nga wax. Dañuy ndànk-ndànk rek, gars yi déglu kaa bi mu neexa am méttiwul. Yow suma biir néeg amul ñaari jigéen yu jógee Gàmbi, kii ñuul kii xees. Boobu yaa ngi am jabar Dalifort, bàyyi sa jabar France mu ëmbal la doom. Ma toog ci saal bi di play PlayStation, nga ne jigéen ju ñuul ji nga bëgg a tëddee, moom mu ne neexuloo ko, mu bañ. Nga ànd ak ku xees ki ci suma biir néeg, suma kaw lal, laal ko, génn may ko xaalis, may jigéen ji xaalis, man nga may ma 20 000 francs. Kaliphone, lii kaamil bi nga may waatloo ak sa doom ji nga am laa lay waatloo, lii ma wax am na wala amul?
Man bu dee danga may laaj loo si kaamil alxuraan, boo ma nee ñëw naa sa biir kër, non, déglu ma, déglu ma fii de. Billahi, tey la ma sénégalais di jàpp, tey la ma sénégalais di bàyyi. Déggoo li ma la wax, danga ma ne si kaamil bi naa ko waat. Ma bëgg la wax ni que ci barki alxuraanul karim, li nga wax nii lu am la. Jigéen bu ñëw tëdduma ak ñoom ñaar de, tëdd naa kenn ki, kenn ki toog sa saal ak yow. Am na alxuraan bi si boole. Déggoo li ma la wax, ni ma ko waxee nit, bëgg naa booy wax beneen it nga waat ci alxuraan, parce que bu ma la ko fenee ëllëg yowmal xiyaam sunu borom dina ma fenoon.
Maanaam kaa bi dafa ñor nit ñi.
Sëñ bi, sëñ bi,
kaa bi ci boppam moo ñor nit ñi. May ma
dama ni, dama ni, déggoo de, waaw, da ngay déglu.
May ma ma ñëw, kaa bi leer.
Waaw, xam nga mën naa noppi, xam nga mën naa noppi. Dam la bëgg jox ni que lu ma nëbbut Yàlla, est-ce que yaa ngi dégg? Du sénégalais laa koy nëbb.
Ñaari jabar, sa jabar nga bàyyi ko fa di katt caga ji.
Est-ce que yaa ngi dégg? Bu ma toog Yàlla naa am 30 jabar.
Pour mu leer.
Yàlla naa am 30 jabar. Déggu li ma la, déggu li ma la. Yàlla naa am 30 jabar. Waa, déglu ma.
Bàyyi sa jabar Paris, ñëw def ko suma ne.
dam la ni
Comme boobu leer na léegi, benn dugg na. May ma ma leeralaat beneen, ma ñëwaat ci
da nga may déglu, da nga may déglu, da nga may déglu, da nga may déglu ma daanal la. Dama ni, Da nga ma ne, dam la ni, dam la ni, da nga ma ne naa waat ci alxuraan.
benn benn rek.
Munoon naa toog fii di fen, du ma ko def parce que damay dee suba wala gannaaw suba. Mais heureusement ba ma koy def, dew ma sama wetu jabar def ko fa. Tey ñii di reetaan wala leneen, seen papa yi ñu ngi yóbbu ay jigéen ci auberge yi ak ci hôtel yi. Barki alxuraanul karim, man dawal naa tak.
Non, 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 bul saaga papi kenn. Kali, bul saaga papi kenn. Man maa la wàccee, dama lay yéegalaat. Man maa la wàccee, man maa la wàccee. Du ma fi nekk naan internet man la. Léegi comme seede nga boobu, di nga ñëwaat Kali, di nga ñëw. Du ma wax dara sa ginnaaw, damay bàyyi ba nga ñëwaat. Comme seede nga boobu, dama bëgg léegi waxtaan bi pour soo ñëwee ñu benn benn ko gooto gootoo. Xam nga lii dafa neex. Ay gentleman yu toog nga ne ma ne te ni nga
Sérieux, ni ma sérieux, xam ne jour suba suba sax mën naa dee. Dama ne ni ma sérieux, xam ne suba suba mën naa dee. Nga laaj ma question boo xamante ni mën naa ko wax nit ree ma. Man xooluma lu ma nit di ree. Lu ma def damay taxaw, même bu ma rawee nit damay ne man la. Man je suis comme ça. Noonu lañ ma yere.
Li nga laajte wala mënumaa tontu.
Tontul si li nga ne daa am ku ma poñe.
Ok. Yow gis naa ñaari yoon jigéen poñe la.
Subhanallah. Ñaari yoon.
Mais ma ndànk-ndànk Kali.
Astafirullah.
Non, mais ndànk-ndànk, ñaari yoon yi fan ak fan la, ma leeral ko wala awma ci droit?
Non, waxal, waxal.
Keroog bi may ñëw di la fekk yaag aji caare, fekkuma mu poña la nii.
Non, non, waxuñu foofu.
Non, waxuma foofu,
aji caare yooyu. Non, attends, attends, non, attends, non, attends, da nga ma ne sa kàddu ba nga wax sànq, da nga ne dama ñëw sa buntu Non, dama ne, dama ne, dama ne, dama ne, dama ne, dama ne.
kër. De, yaa dégluwut de.
Aji caare lu fa xewoon ak li fa xew Bu dee rek da ngay wax sa diggante ak sa borom, te it wax nga koy sax.
Non mais maa ngi ñëw Kali, yow yaa yàkkamti rek, da nga ma laaj.
Non, amul solo. Garaawul. Gis nga, xam nga la laa la bëgg yëgal. Da nga ne léegi sa buntu kër am na ku ma fa poñe, xaw ma la nag lan.
Mais maa ngi ciy ñëw, mais dam yow da nga ma laaj nga ne ma ndax waatal ne am na ku la poñe.
Barke yonent Yàlla Muhammad, bu fekkente ni si wird Baye Ñas, waxuma la rek alxuraan de, waxuma la alxuraan, waxuma la alxuraan, mais si barke Baye Ñas rek doo ko waat.
Ma ne la gis naa ko ñaari yoon, mais ma ñëw ma wax la ñaari fan ak fan la. Non mais maa ngi ciy ñëw, mais yow ñemewoo déglu, doo noppi Kali nga déglu.
Doo ko waat si barke Baye Ñas, waxuma la rek alxuraan, ci barke Baye Ñas.
Wa xaar Xaar, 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 xaar. Léegi dama bëgg kaa bi nit ñi di ko topp benn par benn, buñ ko yàkkamti. Maa ngi gën ci Yàlla mi bind suma bakkan, billaahi wallaahi tallaahi, maa ngi gën ci Yàlla mi moom suma bakkan tey buur te kenn du moom. Gis naa ñaari yoon jigéen poñe la yow Kaliphone. Bi ci njëkk aji caare la mu poñe la, yaa ma ne musumaa gis jigéen poñe ma. Première fois ma gis ko, aji caarang la poñe ba sa naq bi di feeñ, sa cokk yi di xaw a feeñ. Maa génnee loxoom sa dënn bi ba max la nalee nga écarté ma waxtaan ak yow comme xarit. Muy benn. Ñaareel ba maa ngi waxaat, billaahi wallaahi tallaahi, jigéen poñe na la suma bunti kër ne yaa ko biiral te man ak yow ñoo àndoon yàq biir bi Kaliphone. Duma la fenal, duma la sosal, loo profito dama lay jëlaat. Suma modérateur yi ñu jëloon Kaliphone, jëlaat leen ko. Maanaam soo mënta wax rek damay wax wàcc nga ñëwaat. Ñaari yoon laa gis jigéen poñe la. Xay nga ne man lan, man dama ma ëpp loolu. Yow soo ñëwee suma live, man mën naa laa déglu une heure de temps, mais dama déglu may wax, boo ma laajee may ma ma wax, te soo ñëwaatee ma laajaat la. Bien vrai que yow yaa ngi am ñaari jabar Kaliphone, man aw ma jabar, aw ma woon sax relation, man léegi laa nekk ci relation, mais aw ma ko woon. Nga bàyyi sa jabar Dalifort, bàyyi sa jabar ju ëmb sa doom France, mooy ki nga tuddee Doro Gueye, ngay katt ay jigéen suma kër bët bu set, bis bu Yàlla sekk di nga katt. War ngaa toog ne man ngay xas te dëggal nga ko ci kanami àddina ñépp di seetaan, nga ne dëgg la, ñeme woo waat fen. Nga ànd ak man, ma ànd ak yow ci bàkkaar, nga biiral man ak yow ñoo ànd fañ ko yàqe. Bi ndaw si tëddee feebar, maa jëndi woon banaana. Kerek bi ñag yi indee drogue bi ci Doro Gueye, yaa leen booleeg moom. Doro Gueye mu ngi dund, xam nga ko, xam na la. Bi ma ko gisee xam ne drogue la, laa la ne maa ngay dem, nga indi 2 millions may ma 10 000. Waxtaan wax dëgg ca la. Te bu fekkee ne adduna yépp ak may seetaan, adduna yépp ak may seetaan, mun naa waat ne mën nañ ko def par 5 minutes. Nga wax ma wax jox la, sooy wax man moom ñépp xam ne ne dinaa noppi, mais yow tam bu may wax nga noppi. Su kaa bi pare rek dinañ xam kuy imbécile, dinañ xam kuy doomaraam, dinañ xam kan moo am société di liggéey di fay ay nit liggéey bu leer buñ xam. Bi ma ñëwee sa live, boo nekkoon ci dëgg dangay am fiti jël ma. Li ma bëggoon a tontu te fàtte ko mooy danga ne su ma.